Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu ci daara ji di njàngaleem sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ñu ñëw tey nag ngir dal téere bii nga xamante ni moom la ñuy tudd Riyaadu Saalihiin min kalaami Sayyidil Mursaliin, te al imaamu Nawawi rahimahullah def ko, muy téere boo xam ne téere bu am solo la. Li ko saraa ci ay boroomi xam-xam bari lool, moo xam dañ ko saraa ci wàllu audio wala boog ñu saraa ko ci ay téere lu baree bari la, ndax téere bi ci boppam Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala daf ko def ci xoli nit, xoli jullit ñi. Su ko defee al imaamu Nawawi rahimahullah di xaafis bu mag ci di xaafis, maanaam darajam xaafis la yore ci garaat yi ñuy tappal borom xam-xami xadis yi, darajam xaafis la ci yore. Kon ci xufaas yi la bokk. Moom moo saraa wala boog bokk na ci ñi nga xam ne saraa nañ téere bi siw bii di Saxiixu Muslim, saraa na ko. Moom imaam Nawawi rahimahullah, li nga xam ne moom la ñu tudd al azkar an nawawiya, moom itam moom moo ko def. Waaye téere bii di Arbaina an nawawiya moom itam nga xam ne siiw na lool, moom itam moom moo ko def. Su ko defee kon téere boobu lañ ñëw di ko dal. Waaye li nga xam ne moom moo di muqaddima bi nag dañ koy jël, waaye tàmbali rek fi nga xamante ni fi la téere bi tàmbalee. Amaana bu ñu amee ak yaatu bu ñëwee danañ tënk li nga xamante ni moom mooy muqaddima bi. Waaye su ko defee rek ñu tàmbali ci bunt bu njëkk bi. Bunt bu njëkk bi ñuy wax ne bismillahi rahmaani rahim, baabul ixlaasi wa ihdaari niyati fi jamii al amali wal aqwaali wal axwaali al baarizati wal xafiya. Imaamu Nawawi rahimahullah daal di wax ne lii mooy buntub lixlaas, sellal ak teewal yéene ja ci mboolem jëf ya ak mboolem wax ya ak mboolem mbir ya, moo xam la ca fes nit ñi di ko gis wala boog la ca nëbbu, loo xam ne jaam bi ak Yàlla sunu borom tabaraka wa taala rekk ñoo xam lu mu. Mu ne kon bunt bi kon ci loolu lay wax. Mu dal di ubbee lu mat ñetti aaya. Aaya bi mu njëkk a ubbee mooy bi nga xamante ne moo nekk ci suratul Bayyina. Sunu borom tabaraka wa taala di wax ne wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu ddin xunafaa wa yuqimu salaata wa yu'tu zakata wa zalika diinul qayima. Sunu borom tabaraka wa taala ne digaluma leen lu may ñu jaamu Yàlla te sellalal ko diine ji. Jaamu Yàlla te sellalal ko diine ji. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def Yàlla yi sunu borom tabaraka wa taala rekk tax, waaye lépp lu ñuy defal itam ñu defal ko Yàlla yi kese sunu borom tabaraka wa taala. Sellal sunu tawxiid, waaye sellal li nga xamante ni moo di sunu jaamu ñeel Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Moo teg ca ne, moo tax mu teg ca ne xunafaa, xunafaa ay maa'iliina anil adyaan wala an jamii al adyaan ilal islaam. Dañuy daal di jeng bàyyi bépp diine boo xam ne bokkut ak diine lislaam, waaye dem ci lislaam te yem ca kepp. Moo tax nag nit ki mënta nekk ab jullit ba pare wëlbatiku nekk ab chrétien, wala mu nekk ab jullit ba pare nekk ab yahud, wala mu nekk ab jullit ba pare nekk ab bouddhiste, wala mu nekk ab jullit ba pare nekk li nga xamante moom la ñuy tuddee ab franc-maçon, yor yeneen gëm-gëm yoo xam ne wax dëgg Yàlla bokkut ak lislaam. Loola mënta ne. Moom kay da ngay doon jullit bu sell ak njullit, Wala nga doonu bu yéefar wala naafiq, waaye jullit moom deesu ko rax. Moo tax mu ne xunafaa ay maa'ilina an jami al adyaan ilal islam, daal di yem rek ci li nga xamante ni moom moo di lislaam, bañ cee boole ak dara. Sunu borom tabaaraka wa taala daal di wax ne wa yuqimu salaata, ñuy taxawal julli te di ko def ca waxtu wa, boole ko sart ya nga xam ne moom la laaj. Wa yu'tu zakata, te ñuy joxe asaka. Yàlla ne wa zalika diinul qayyima, nee na lii de mooy diina ja jub ja, diina ji nga xam ne moom la Yàlla gërëm de mooy lii, mooy diina joo xam ne sa lépp da nga koy jox lislaam, sa lépp nga jox ko Yàlla, waaye lu dul lislaam doo ci am soxla. Waaye di taxawal julli, di joxe asaka, sunu borom tabaaraka wa taala nee na lii mooy diina ju jub ji. Sunu borom tabaaraka wa taala waxaat feneen ne lan yanaala allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Sunu borom tabaaraka wa taala wax ne gàtt wala gileem wala nag yi nga xam ne dañ koy rey di ko joxe hadiyu wala boog di ko tabaske, loola day deret ja wala ndawal ga Yàlla soxlawu ci dara, du àgg ca Yàlla. Waaye nag la nga xam ne mooy egg ca Yàlla mooy lan? Mooy ragal Yàlla gi ko lal ba tax kiy rey di rey. Kon muy yéene ju sell jooju mu ci am, nga xam ne waa ji bànnee xam taxul mu di ko def, ngistal taxul mu di ko def, puukarewu taxul mu di ko def, waaye jaamu Yàlla ci jublu, bëgg Yàlla gërëm ko, di sàkku ngërëmal Yàlla, moom rek moo tax mu di ko rey. Moo tax Yàlla ne walakin yanaaluhu taqwa minkum, ragal Yàlla gi nga xam ne moom ngeen ragal Yàlla ba mu lal ngeen jënd ak jur ci seen alal di ko rendi, Yàlla nee na loolu day mooy li yegg ci, mooy li yegg si ci man, kon moom laa ci soxla. Li ko waral nag dañoo wax ne bu njëkk ku faaru Quraysh dañ daan def buñ mësaan a rey dara ci kaaba gi, mooy seen aj yooyu ñu daan def, buñ mësaan a rey dañuy jël ca deret ja di ko taqal ca kaaba ga, jàpp ne loolu daal lañ ci wut ngërëmal Yàlla. Ginnaaw bi nga xam ne lislaam ñëw na itam, desiiti ceddo gi nga xamante ni moo nekkoon ci lenn ci saxaaba yi, seen am ñoo xam ne seen xel dafa jubu, dafa jëmoon ci def lañ daan def ci jamono jeexil gi, jàpp ne lu baax la daal, jaahiliya ga. Waaye nag sunu borom tabaaraka wa taala xamal ne leen deret ja wala ndawal ga man soxlawuma ko, du yegsi ci man, waaye la yegsi ci man mooy ragal Yàlla gi nga xam ne moo tukkee ci yéen. Loola itam dañ cey dégg rek li nga xamante ni moom moo di lépp loo xam ne dañ koy def, nañ fexe ba la ko lal nekk yéene ju sell joo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala rek lañ ci yank, moom rek moo tax ñu di ko def. Sunu borom tabaaraka wa taala waxaat feneen itam ne la xulin tuxfoo maa fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Mu ne neel bu fekkee ne nëbbu ngeen li ci seeni xol, waxu leen ko, waxewu leen ko, jëfewu leen ko, du tee it wala boog ngeen feeñal ko, wax ko wala ngeen jëfe ko, Yàlla moom sunu borom tabaaraka wa taala loolu moo yem ci moom képp, lépp la xam. Yàlla di xamal ne kon foofu mënees na cee dégg ne kon nit ki li nga xam ne moom la yéene ci xolam, loola wax dëgg Yàlla c'est pas l'appel mu koy béral ci aw làmmiñam, parce que ginnaaw Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moo wax ne nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Kon su boobaa li nit ki, li nga xam ne moo nekk ci xolu nit ki, muy sellal goo xam ne am na ko ci diggam ak boroomam, ak bëggam lu baax akuk njubam, du jarati nag mu koy seeral nit ñi wala mu di ko wax nit ñi di ko dégg, ndax Yàlla mi nga xam ne moom la koy defal moo tax mu di ko def, moom la ca xol ba moom xam na ko. Moo tax mu ne Yàlla moom bu fekkee ne maanaam nëbbu ngeen li ci seen xol yi wala ngeen feeñal ko, moo yam ci moom képp, lépp la xam. Moo tax li nga xam ne moo di yéene du jar di tudd ñu di ko dégg, bu dul nag lenn ci béréb yi nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala dafa digle wala boog yonent bi alayhi salaam jëfe ko noona, muy loo xam ne ay jëf la yoo xam ne wala boog mbiri xol la yoo xam ne dina ko tudd ci làmmiñ, lu mel ne talbiya gi nga xamante ni moom la ñuy def.
Waaye bu dul loolu daal, yéene mu jëfi xol la, jëfi xol nag du jar di wax ci li nga xam ne moo di aw làmmiñ. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moom lañ ciy duggee. Bu ko defee xaddis bi nga xamante ni moom la ci Imaamu Nawawi rahimahullah teg, bu ko defee bii di ñëw ñu daal ci dugg, te mooy darsu ñaareel bi. Ñu taxawlu fii rek, in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.